Dundu leen koor gu neex ak Boustan ca Kanam TV. Bustaan ca Kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
وأعزني بتلاوة القرآن ثم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Defee kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu tafsirul quraanul karim. Tey nag ñu fas yéene waxtaane suratul aadiyaat. Muy suratul aadiyaat nag, boo ko jëlee ci saar yi ci kaw, moom mooy doon saaru 100, mooy doon saaru 100. Moom nag Makka la wàcc, ay aaya mi ngi toll ci 11. Moom saar yi nag mi ngi wax ci dekki ak waat gi nga xam ne borom subhaanahu wa taala mi ngi koy waat ci di wax ni doomu aadama ku doye di la te ku mën a weddi xéewali borom bi la subhaanahu wa taala. Waaye nag wax na ci dekki ak doomu aadama bëgg gi nga xam ne moom la bëgg alal. Mu duggee ci saar, incha Allah dana gën a leer. Wax na tamit li nga xam ne dana ko jariñ, moo xam ëllëg yowmal xiyaam lay doon wala fii. Bu duggee ci biir nag, dana fekk ay baatu luxa lu mel ni baatu dabaxan. Ak dabaxu, buñ ko waxee, mooy sawtu anfaasil xayli isaa addat. Buñ waxee anfaas nag, mooy fas yi buñ dawee bay nooy yooyu ñu nooy rek di xëxët, muy xëxët, waaw. Dan fekk tamit baatu azar na, mooy jeq, jeq lay firi. Naqaan danañ ko fekk tamit, moom luy firi mooy pënd. Ku nuudun dañ ko fekk, mooy weddi waa kon. Waaye nag mag ñi daanañ ko firee mooy dog, dog waa kon, mooy koo xam ne day dog xéewali borom bi subhaanahu wa taala. Lépp lu ko borom bi subhaanahu wa taala defal ci ay xéewal, moom du ko sant, mooy da ko weddi, waaw, day jàmbat, bëri jàmbat. Dana fekk tamit baatu bonsira. Bonsira bu ñu koy xale mooy yulli, waaye suuf si dana gëq lépp loo xam ne nekkoon na ci biiram, insha Allahu taala. Bu ko defee ñu dugg ci tafsir bi. Baada auzu billahi min asheytaan rajim. Saari nag dafa ubbee bismillahi rahmaani rahim, comme ni ko borom subhanahu wa taala ubbee ci mboolem saari ba mu de suuratu Baraa. Borom subhanahu wa taala mu ne: bismillahi, ci tur buur bi laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Arrahmaani, buur bi nga xamee ne moom mooy aji yërëme, yërëme ju matale kàpp ci àddina, waaye arrahim moom mooy aji yërëme ñu ko jagoo ëllëg yowmal xiyaam. Wala arrahmaan moom mooy aji xéewal xéewal yu dijj yi, arrahim moom mooy aji xéewal xéewal yu sew yi. Mu ni: wal aadiyaati, maa ngi waat ci fas naari góor yi nga xamee ni dañuy jihaad, waaye nag buñ demee bay daw, dabxan, dañuy xëxët. Waaw, maa ngi waat ci fasi naari góor yi nga xamee ni dañuy xëxët ngir coona, ngir sonn ci buñ jëmee ci toolu xare ba. Mu ni te sax fal muuriyaati, dañuy taal, xadxan, ci étincelle, mooy ferñeent. Waaw, mooy étincelle lañ koy wax. Waaye nag dañ koy wax maa ngi waat ci mbéy, mooy fal muuriyaati, mbéy la ko mag ñi daan firee, mooy fal muuriyaati, maa ngi waat ci mbéy, xadxan, yoo xam ñu ngi koy taal, mooy ferñeent rek yoo xam ni fasinaari góor yi buñ leen waxee acca bërit jooj ñuy def, doole ji muy am, buñ tegee seen tànk ci xeer day génne étincelle, mooy day def ferñeent. Borom subhaanahu wa taala nee na maa ngi waat ci fas yooyu. Waaw, mooy fas yi nga xam ne tuxriju sararu naas min al ardi bi waqi xawaafiriha alal xijaarati min siddatil jari, min siddatil, waaw, jari, ngir taruk daw gi nga xam ne moom lañuy daw. Nga am fas yooyu bu nee acca rek dañuy daw, wala bu nee bërit rek Seen tànk yi fi ñu ko tegoon, nga gis buñ tegee feneen rek day génne ay ferñeent ngir am doole gun am doole. Mu ni fal muxiiraati, maa ngi wàcc fas naari góor yoo xam ne tamit dañuy lokki subuxan ci ak suba, mooy dañuy tiital noon yi ci suba gi. Mooy buñ songee yéefari, buñ leen songee waxtu suba, mooy ginnaaw bu jant bi fenkee wala bu jant bi dee bëgg a fenk, xabla tuluu'i sams, mooy njëkk jant bi fenk noonu rek, nga xam ne comme buñ jullee fajar ba mu leer noonu, nga xam ne dañuy ñëw fekk sax ñoom dañuy dallu yeewoogul, nga xam ne dañuy ñëw rek songu leen. Mu ni maa ngi wàcc fas naari góor yooyu nga xam ne tamit dañuy lokki xoli noon yi. Waaye nag fa asar na dañuy jeq naq an pënd bihi ci jamono jooje, mooy bihi ci xare boobee ñu nekk. Waaw, maa ngi waat fas ñaari góor yi nga xamee ne tamit buñ dawee def mbooloo, xam nga ne lu mat 100 fas buñ àndee ci aw yoon woo xam ni suuf sa wow na, xam nga ne foofee pënd ba dana bari, ñu daw na wutali noon yi. Xam nga ni loolu moom ku ko séen moom sa fit dëgëru dëgg da ngay daw. Waaw, mu ni kon fa asar na, maa ngi waat ci fas ñaari góor yi nga xam ne dañuy jeq naqaxan pënd bihi ci xare ba. Waaye nag fa wasat na dañuy sàppew jamxan mbooloo bihi ci xare boobe, dañuy def ay mbooloo pàcc par pàcc. Waaw, mbooloo mi taxawee gauche, mbooloo mi taxawee droite, mbooloo mi taxaw ci kanam, mbooloo mi taxaw ci ginnaaw. Waaw, ñu def ay sàpp yu jub comme ni nga koy gisee ci fas armée yi nga xam ne ni seen bopp yi, seen tànk yi lépp ay tolloo. Loolu tamit borom fi dëgg moo ko mën a moo mën a jàkkaarloog moom. Kon mu ni wal aadiyaati, maa ngi waat ci fasi naari góor yi nga xamee ni bu nekkee ci, maa ngi waat ci fasi naari góor yi nga xam ne dabbaxat dañuy xëxët. Waaw, mooy dañuy daw bay xëxët ngir coonab xare bi. Waaye nag fal muuriyaati, maa ngi waat ci mbéy te mooy ferñeent xaddaxan ci ak suba. Mu ni fal muxiiraati, maa ngi waat ci fasi naari góor yi nga xamee ne dañuy lokki subaxan ci ak suba, mooy dañuy lokki xoli doom xoli noon yi. Mu ni fa asar na, maa ngi waat fas naari góor yi nga xam ne tamit dañuy jeqi naqxan pënd bi ci noonu. Fa wasat na te ñuy def ay sàppe jamxan mboole dajaloo bi ci xare boobe. Mu ni innal insaana, li mu waat lépp nag, borom téere bi nee na suñu borom subhaanahu wa taala dafa waat fii ñetti waat wala ñetti xaaji waat yoo xam ne yëpp ci fas la jëm. Waaye fas yi nga xamee ne nag dañuy xare ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala, mooy dañuy jihaad nekk ci tool xare yi, nga xamee ni seen tànk yi day génnee ay étincelle ba noppi ñuy wëlbati xooli noon yi ci waxtu suba gi, waaye nag ñuy tasaare pënd bi, waaw, ngir noon yi seen xol yi mën a tiit. Waaye nag lim ci teg mu ni innal insaana, na ko doomu aadama la ko nuudul aji wedd waa kon la li rabbihi ñor boroomam, mooy dokk waa kon la li rabbihi ñeel boroomam. Waaw, dokk waa kon la mooy ko xam ni ku mën a fakk jëf la, lépp lu ko borom bi subhaanahu wa taala defal ci ay xéewal mu fàtte ko. Bu ko tegee benn musiba rek mu fàtte mboolem xéewali ko borom bi subhaanahu wa taala defaloon yépp, tàmbalee naa ko. Waaw, moom la Ibnu Abbas wax mu ne jaahidu niamillaahi, waaw, mooy weddi xéewali borom bi subhaanahu wa taala. Bu dee Alxasan nag mu wax mu ni yaskurul masaiba wa yansa niama, mooy dañuy fàttaliku musiba yi ba noppi fàtte xéewal yi. Waaw, moo tax mu ne innal insaana, li borom subhaanahu wa taala waat lépp lim ci teg mooy innal insaana, naka doomu aadama la ko nuudun weddi waa kon la li rabbihi ñeel borom. Doomu aadama daal ku weddi borom la te ku mën a fàtte xéewal yi nga xamee ne moom la ko borom subhaanahu wa taala te waxoon na wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha, bu ngeen doon wàññi xéewali borom bi subhaanahu wa taala du ngeen ko mën a takk. Waaw, benn rek fi mu ne boo ko ci doon wàññi te mooy kàddu gi ma defal nii may wax rek, waaw, fi mu ne mënuma ko cee sant. Waaw, te xéewal googu kenn xamul nu mu toll ndax am na ñu ko xañ. Kon nag alhamdulilah ala kulli xaal. Mu ni wa innahu, te naka doomu aadama kat la sahidun aji seede la ala zalika ci loolee, te lii ma ko defal nii moom moo la gën a xam ni kenn amulu kàttanu defal ko ku du borom subhaanahu wa taala. Waaw, mooy moom day fàtte bu nopp, day weddi ba pare, te moom li muy weddi moom moo ko gën a xam, moo gën a xam ne borom subhaanahu wa taala defal na ko ay xéewal. Moo tax mu ne almuraadu bil xayri huna al, waaw, moo àgg mu ni wa innal insaan la saahidun bokk ala kunudihi, aji seeda la ci mooy wedd gi nga xamee ne laa yaqdiru ay yajhadahu li zuhuri asrihi alayhi. Waaw, nga xam ni moom li ko borom subhaanahu wa taala defal Xam na ko ba pare, waaye tiiw da koy fàtte fàttalu di fàttaliku nag musiba yi nga xamee ne dal na ci kawam. Te wa innahu, naka doomu aadama kan moom, la sadidun, aji tar la, aji xéer la, li xubbil xayri, ci bëgg yiw, waaw, ci bëgg alal. Moo tax mu ni almuraadu bil xayri huna almaal, ay li mu nam mu ne wa innahu la sadidul xubbi lil maali. Doomu aadama dafa bëgg alal lool, bëgg xaalis, bëgg wurus ak yu demee noonu. Moo tax mu ne xarisun ala jëmi, ba noppi nag xiir ci dajale ko. Doomu aadama lu mu mën a am ci xaalis du tax mu doy. Saa bu xëyee mu ngi wut lum ci yokk, te bëggul la mu yor dara wàññi ko ci. Mu ne waxoo moom nag li xubbi ibadatillahi wa zakara ni'mati, li ko waroon nag mooy mu bëgg Yàlla borom bi subhanahu wa taala ba noppi di ko sant. Waaye nag daifun, dafa doyadi ci loolee, waaw, mutaqaa'is, waaw, doon koo xam ne dafa négligé moom jaamu Yàlla daal. Moom du am na ñoo xam sax bokkul seen biir, am na ñoo xam moom def bi moom en tout cas daal danaa ko def. Moo tax mu ni wa innahu, te naka moom doomu aadama, la sadidun, aji xër la, li xubbil xayri, ci bëgg yiw, mooy ci bëgg alal rek, dajale alal képp. Waaye afalaa yaalamu, ndax dafa xamut moom doomu aadama, moom ki nga xamee ni aw weddi waa kon la, ah isa bonsera, jamono ji nga xamee ne dana yulli suuf si, dana yulli maa fil xubuuri, lépp loo xam ne nekkoon na ci biir bàmmeel, lépp loo xam ni suuf si wannoon na ko ci doomu aadama rek, bis dana ñëw mu yulli lépp, jamono ji nga xam ne dañuy dekkal jaam yi. Waaw, mooy afalaa yaalamu haasal jaaxil isa usira maa fi lxubuuri wa uxrija maa fiha min al amwaal. Nga xam ne képp ku faatu woon bis boobee, insha Allah da nga jóg wuy ji sa borom subhanahu wa taala. Mun na waxasara, ñu dajale, mooy ñu génne rek maa fi suduuri, lépp lu nëbb woon ci biir dënn yi. Bu ko defee nag bis boobee lépp lu nit doon làq ci dënnam, moo xam lu mu mën a doon, moo xam minal asraari wal xafaaya allati kaanu yusirrunahu, mooy yi nga xam ne dañu koy nëbb, dañu ko doon nëbb, lépp nag bu ëllëgee lay leer. Moo tax mun waxu si la, bu ko defee nag ñu wuññi, mooy ñu dajale rek maa fi suduuri, lépp loo xam ne nekkoon na ci biir dënn yi, lépp lu nekkoon ci biir dënn yi rek, borom subhaanahu wa taala dana ko génne. Mu ne inna rabbahum, te xam leen naka seen borom kat, la xabiirun, aji denc kumpa la, bihim, ci yéen, yawma isin, ci bis boobee. Mu ni bis boobee nag nga xam ni mooy bisu dekk ba, bis bi nga xam moom la ñuy dajale mbindeef yépp, borom bi subhaanahu wa taala nee na kenn ku ne la nga defoon boo ñëwee ñu fay la comme lu toll noone. Moo tax mu ne inna rabbahum la aalimun bi jamihi ma kaanul jasa, waaw, bi qasdil waidi wa tahdid, waaw, ci tolluwaayu nag ñu fay la lépp la nga xamee ne jëfoon nga ko. Waaye li ne da ko wax ci tëkkuwaate ak yéej ji doomu aadama, mooy xupp ko ngir mu mën a dellu ci borom subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni fa huwa taala aalimun bihim, borom subhaanahu wa taala xam na ci li ngeen nekk fi zaalikal yawm wa xayri, moo xam tey wala suba wala ginnaaw, lépp lu mas a xew ak lépp lu mas a jàll, borom subhaanahu wa taala xam na ko. Moo tax mu ni wa xussila, dana nu wuññi maa fi sudur, li nekkoon ci dënn yi. Inna rabbahum, naka sa borom, la xabirun, aji denc kumpa la, naka seen borom ku denc kumpa la, bihim, ci yéen, yawma isin, ci bis boobee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ñaan lépp loo xam ne jub na ci borom bi subhaanahu wa taala ak mbaa xam la, lépp lu ci dëng nag ci jaamam bu xeebu bii la. Di wax ni lépp lu ci jub Yàlla na ko bindal suñ téere yiw, lépp lu ci dëng Yàlla na ko jégal. Rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina asaaban naar. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bustaan ca kanam TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.